Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokk internet Jàmm ji info. À chaque fois nee naa leen ni ma koy defee, damay dem wàcc ci terrain bi, xool fël-fëlaale, xool sama mbokk jigéen ñi, góor ñi, waxtaan ak ñoom. Waa Global Textile, à chaque fois ñoom lay àndal ci terrain bi, ñoom ñoo may jox tissu yu féex yi, tissu yu baax yi, ba daal di koy jox nag képp koo xamante ne rek yaa gagné, que ça soit mu nekk góor, que ça soit mu nekk jigéen. Mais en tout cas yow daal fexeel ba tontu sama question yi ma indi tey nag. Damay laaj rek ban at la ñu inauguré Massalikul Jinaan, waaye tamit Soxna Jaara Buso mu sell ma, ñaata at rek la dund ci kaw suuf? Loolu lépp nag tey danañ ko xam grâce à Omar mi nga xam ne à chaque fois moom lay àndal ci terrain bi. Mais avant damay jaajëfal sama papa boobu naan sa dëgg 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 dëgg, xam nga.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man la Cheikh Mané.
Cheikh, tey dañoo ñëw fi nga xamante ne nii moom moo di marché cinéma unité 3. Tey liggéey bi naka la demee fii?
Waaye sant Yàlla bu wér a wér. Xam nga rek liggéey moom yaa ma gën a xam ak corona bi ni mu demee nii.
Mais dégg naa yéen da ngeen bëri xaalis.
Waaw, non, bëriwuñ dara.
Mais man à chaque fois su ma demee marché, fëgg jaay bu fëq rek lañ may jaay.
Non, mais fëgg jaay moo laaj loolu Non, fëgg jaay moo mel noonu.
nag. Moo tax doo leen jaay lu baax? Wala yéen a risqué.
Non, fëgg jaay moo mel noonu. Fëgg jaay mel noonu yow.
Tey lu ñu bëggoon xam moo di Massalikul Jinaan, ñaa ban at lañ ko inauguré woon?
Waaw, Massalikul Jinaan ñu ngi ko ubbi 2018.
2000 lan?
2018.
Saa yee.
2018.
Nga ne lan?
2018.
Te da nga am fulla.
Bu wér.
Am fit.
Bu leer ma.
18 la.
Waaw.
Ñaata fan ci weer?
Le 27 septembre 2018.
Le 27 Te 2018 rek a ko yàq.
septembre 2018. Noonu, déedéet.
Ah.
Déedéet.
Kon gëm nga ni noonu la.
Bu wér a wér.
Fëgg dënn.
Waaw.
Fëggal ma xool.
Bu leer.
Beneen bi ñu bëgg a xam moo di Mame Diarra Bousso, ñaata at la dund ci kaw suuf?
Waaw, Mame Diarra Bousso dund na 33 ans.
33 ans.
Man ci Massalikul Jinaan laa nekk, fa dama fay liggéey sécurité.
Boobu leer na de.
Waaw.
Ça est-ce que nuxu ñoo ma?
Yàlla tere, laajal.
Mboxoma.
Laajal ñi ma xam. Bu la neexee moom la samay photo nga xool, laajal ñi ma xam.
Tàngaay gi ngay macc si ngom tamit.
Oui, gis nga ko de tàngaay.
Ah, yow tàngoo.
Tàngoor bi kay mu ngi nii bëgg a rey.
Mu ngi leen di bëgg a rey.
Waaw.
Léegi noo koy seralee si ngom bi?
Waaw.
Si ngom lu mu doon?
Beeg ventilo.
Dajji ngaam.
Si ngom dajji ngaam, waaw.
Tey nag dañ ñëwoon fii pour def benn jeu concours ànd ci ak waa Global Textile. Ñaari question yi may posé nag, képp koo xamante ni trouvé nga ko, dama lay daal di jox tissu bu yanj bu baax. Boo amul gel tamit am nga soxna, du noonu? Léegi tey li ma bëggoon xam moo di Massalikul Jinaan, ban at lañ ko inauguré?
Massalikul Jinaan.
Massalikul lan? Nu mu tudd?
Non, kii déglu ma rek ñu wax. Kii ñu ko rek, bàyyi bàyyi nañ bàyyi noonu seet, yaa ma gën a xam.
Sëñ bi, Massalikul Jinaan ba at lañ ko inauguré? Xamuloo at bi?
Déedéet.
Ban date la ci weer bi?
Xawma ko kay.
Mu ne lan?
Wallaay.
Yow xanaa doo dem xel comme yow?
Déedéet.
Nga ni yow daal jaay tissu rek.
Man jaay tissu rek.
Ak jaay ay t-shirt.
Waaw.
Loolu rek nga xam.
Sandaga, Colobane, Dakar rek.
Ah, Sidi Diop fan lay faral di dëgg? Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Rokhaya Diop.
Rokhaya, naka tàngaay bi?
Ah, tàng na trop.
Yow daal yaa ngi fël di fëlaale.
Waaw, nu ñuy
Mais damay gis chaque fois tàngaay bi dañuy daal di def li nga xam ne moom moo di seen ay live. Lu tax loolu?
Waaw, gis nga pour booy sangu di ko mën a raxas.
Waaw, Youssou Ndour woyoon na ko live télévision live. Loolu neexoon na de.
Neex na trop.
Léegi soxna si, tey li ñu bëggoon xam moo di Massalikul Jinaan, ban at ak ban weer lañ ko inauguré woon?
Waaw. Waaw, Massalikul Jinaan ñu ngi ko inauguré le 28 septembre 2019.
Lëy, damay bëgg loolu.
Ah.
Ay jigéen ñi rek duñu moromu. Beneen bi ma siy teg nag moo di Soxna Jaara Buso, ñaata at la dund ci kaw suuf?
Waaw, Soxna Jaara Buso dund na 33 ans ci kaw suuf.
Luy dëxa illallah. Wa soxna si.
Ah, gis nga.
Lii nag ñaata jigéen, ñaata góor yu mbaxale laa ko laaj, xamuñu ko. Lii tamit ñaaw na.
Ah, jigéen ñee fi nekk.
Ah.
Jigéen ñi ñoo fi nekk.
Mais xam nga tamit des fois gëstu daf siy baax. Tey mu ngi nii, sama mbokk jigéen bi daal di koy gagné, mu di tissu boo xamante ni tissu bu neex bu féex, sama mbokk jigéen moo ko daal di gagné. Bu ko koy bég góor ñi xam naa ni dañ mer leen loolu yëpp. Ah, du ma tax a kii. Léegi soxna si moo ngi nii. Léegi sa tissu ngi waa Global Textile moo ngi nii, nga daal di koy ñaw sa lu feex, rawatina màggal gi di ñëw. Ah, looy wax Baye Assane Fall borom Global Textile, moom mi nga xam ne moom moo ñu sponsorisé suñu jeu concours bi?
Waaw, Baye Assane Fall, ñu def di ko remercier, di ko wax li muy def rafet na lool, macha Allah, na gën a continuer rek ca kaw ca kanam rek, incha Allah, waaw.
Waaye yow da ngaa jongo ma de.
Ah, gis nga.
Tissu bi maa dina la jot.
Gis naa la.
Global, damay jàpp ni kenn rek kay borom waay waay Assane Fall, taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke bii di borom Global Textile, bëgg lool Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq. Ba tax na ku ne ko jàkk rek xam ne lii di Makaarimal Axlaaq nekk ci moom.
Macha Allah, di ndaw bu ñemee xëy lool, guddee wàcc. Ana li ko waral? Soxlay askan wi rek, waaye bëgg réewum bii di Sénégal, mu jël ko mu yeesalaat place bi nga xamante ni képp ku fa delloo da ngay daal di réer. Waay waay, laaj ko soppeem bii nga xam ne moo di Liiru Jaar. Assane Fall Global Textile indil na leen ay arrivage yu am solo. Man daal moom laa tuddee Global Textile, mu ne fu ne. Waaye xool leen ci suñu ngénte yi nga xamante ni ak mariage, cérémonie ak bu mu mënta doon, màggal Tuubaa gi nag, xool leen arrivage yi ak lii nga xamante ni moo di gàmmu gi sax da leen ko waajal. Ma ne waay waay, jëratul génn réew mi de. Mboolem xeetu sañ ci jigéen ak góor, waaxul rek dem ba Global Textile, da ngeen fa fekk ndaw yu ànd ak taalibe. Adresse baa ngi nekk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 12, près du Sénélec. Bu fekkee benn adresse bi, Parcelles Assainies unité 10, près de l'ancienne l'église. Numéro téléphone yi mën ngeen leen daal di woo ci 77 967 78 88. Bu fekkee beneen numéro bi, 78 193 35 35. Da ngeen fa fekk ki nga xam ne mooy la PDG di Assane Fall, borom Global Textile, moom laa tuddee King. Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.